Wala ñii di wax làmmiñ, ñii di wax cat, ñii di wax bët, ëpp na niñ ko doon fooge. Imam Ahmad nettali na ci Musnad, Asma binti Umaysin nee na: yow yonent Yàlla bi, sa doomi mbokk mii day muy Jaafar, ndax Asma moo nekkoon soxna si Jaafar. Mu ne ko: sa doomi mbokk mii day di Jaafar day, damaa raakaal di cat da leen a jàpp. Ñoom seen xiibonaay bii ak seen tànk yu sew yii ak benn ñaar ñett rek ñu feebar, damaa ragal cat da leen a jàpp. Waaw, est ce que mën nañ leen a moccal? Yonent bi ni: waaw, mocc leen leen. Falaw kaana shay'un saabiqa alqadari la sabaqathu al ayn. Su amoon loo xam ni vitesse bi muy daw gën naa gaaw dogalub Yàlla, cat lay doon. Wax jooju nag, mbokk jullit yi, xam ngeen ni ku ko bàyyi xel di nga xam ni kon cat gën naa garaaw fi ñu ko foogee. Dogalub Yàlla ak ni mel, nga xam ne dara melut ni moom. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Sunu borom bu nammee mbir, kun lay wax rek, mbir ma nekk. Ñu ni cat vitesse bi muy daw xaw tuuti, kon ñu ni su amoon loo xam ne day gaaw bay jëkkanteeg dogalub Yàlla, cat lay doon. Hii diw ak wotom bi, ndeke catu ga ko te yëgoo ko. Hii diw, bu ngeen gisee këram gi, ndeke catu ga ko te yëgoo ko. Hii diw de ni ma nee mokkal moom de, balaa ay moroom mokkal mu mokkal bale, ndeke catu nga ko te yëgoo ko.